Naa ku may wàllu.
Ñi ngi fii ci quartier Tool Tubaab bi nekk ci wetu Comico bu Bambilor. Fii nag la Adama Jong dëkk ak waa këram. Moom mi ay atam toll ci 50, daanaka ci ay jafe-jafe la dëkk. Ab sareet la yor, ci lay sax wut lu mu yore ay njabootam. Njaboot gi ci nemmeeku nag moo dina ay ndaw lañu. Jafe-jafe àdduna yëg ko. Waxtu wi ci kër gu yëggul lay fanaan moom ak njabootam. Lu nu mel andil ko ay tolof-tolof ci àdduna ba tax muy sàkku ndimbal, rawatina ci député maire bu commune bu Bambilor di Ndiagne Diop, wante it kii di xalif général bu Bambilor di El Hadji Thierno Amadou Ba. Moom Adama Jong di sàkku ci képp ku dëkk Bambilor ak li ko wër ndimbal ngir mu mën a saytu kaaraange, wante it yar ak njabootam. Képp ku bëgg a jokkoo ak Adama Jong, mën nga jaar ci 77 818 52 86, 77 818 52 86.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Di sant Yàlla, julli sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal suñu ñaari waajur ñi nga xam ne dañoo làqu suuf wayu seen kaw, di ñaanal way dawlu yépp, di ñaan di ziar suñu xalifat muslimin El Hadj Abdoulaye Thiaw Laye, xalifa général des Layènes, ak moroom xalifa bi nga xamante ne mi ngi jamonaante moom, di leen nuyu, di leen ziar, di sàkk su ñoom ñaan, di nuyu téléspectateur yëpp yëpp yëpp, bàyyi buñ kenn. Nuyu waa Bambilor ma jugee, waa Comico Bambilor. Man seen xarit Mama Kiné Laye Solution, seen xarit, seen confidente, waaye nag seen ki nga xamante mooy fas yéene ànd ak yéen seen problème yi, maanaam ba koroog ngeen am solution ci kàttanu Yàlla suñu borom. Tey nag dañoo defoon benn émission boo xamante ni koroog bee passé dañu defoon benn émission boo xamante ni dafa kii woon ci benn waay joo xam ne mi ngi dëkk toolu tubaab. Bañ ko tegee, seetaan nañ ko, ñëpp seetaan nañ ko aussi, woo nañ ñëpp, amul ku ñu woowul. Waaye nag Yàlla def nag suñu xarit, suñu soppe Soxna Anta Ngom, ndeysaan, daal di ñëw réagir, moo njëkk a réagir, ñëw wuy suñu seet sa seet, ñëw seet suñu fii ci télé bi. Ñu fas yéene ànd ak ñëw waxtaan ak moom ci mbir bi, ñu xool lan moo ci xalaatam ak lan la fas yéene procédé ci mbir bi. Soxna Anta, la dame de fer, Soxna Anta bi nga xamante ni social rek lay dox, Soxna Anta bi nga xamante ni dafa yore mouvement Bambilor Debout, maanaam ci biir mouvement boobu nag am beneen boo xam ne da cee feeñ muy Femme Debout. Léegi Soxna Anta, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, soxna Kiné Laye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, Laye Makhtar, di kontaan ci invitation bi ngeen ma defal tey jii ci Zone 7 TV, ci télé bi nga xamante ne dama ko bëgg sama xol, macha Allah, ci télé boo xamante ne si tey jii lépp loo bëgg a xam, lépp loo nouveauté boo xamante ne si ndeysaan bëgg nga koo xam, boo jàkkaarloo moom di nga xam lépp.
Mooy télé bi xew si jamono.
Waaw, mooy télé bi nga xamante ne si moo xew ci jamono, du télé xale kese. Macha Allah, kon Yàlla defal leen jàmm.
Macha Allah. Amiin yaa rabbi.
Soxna Kiné, di kontaan bu baax a baax si question bu am solo boobu nga xamante ne si moom nga ma posé, ndax li naan sotti ci ak def ci la, lépp ci biir ndab li la jëm, te man ci social ak ci développement rek laay dox. Donc man heure bu ma déggee loo xamante ne si macha Allah problème la boo xamante ne si société bi la dem, du ma xaar, damay daal di ñëw. Moo tax bi ma woowee, ma boole dérangement ak déplacement, ñëw toog fii, macha Allah, parce que ne jàkkaarloog yow ba lépp loo xamante ne si dinañ solutionné problème yi, ñu ànd si incha Allah dox ko ba mu seen, macha Allah.
Alhamdulilahi rabbi alamin. Ñi ngi sant Yàlla bu baax tamit, di la sant, di la gërëm yow Soxna Anta, sa oyof, sa disponibilité, maanaam sa modestie, xolal humble nga def yow. Waaye voix bii bi nga jël nii, ñay ñaan Yàlla rek nga tegu ci rek, fii la fi nga jël noonu, foofu la baax na. Waaw, boo gisee nag ñu gën a insister ci problème waa ji, nawet baa ngi ñëw. Yow xool nga, seetaan nga affaire bi fu mu nekk. Ma damay tëdd guddi ba si yàgg sax damay tiit, damay xalaat waa ji. Damay xalaat waa ji bu baax a baax. Ma ne kii bu ko fi nawet fekkee, bu ko fi taw te boobu ba léegi amuñu benn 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 réaction. Amul. Woo naa nag, am na ñoo xamante ni jël naa, laajte naa seen ay numéro téléphone, woo naa leen. Am na ñu ma woo, am na ñu ma woo, ñu ne ma dinañ ñëw, mais gisaguma kenn. Waaye yow de yaa fi njëkk a ñëw, yow Anta. Kon yow social bi ngay wax da nga ciy dox. Man gëm naa la, man gëm naa la Anta.
Gëm naa social bi ngay dox. Kon boog damay laaj rek encore, naka nga fas yéene ñu doxale mbir mi, no nan nga bëgg ñu fas yéene doxalee ko mbir mi, maanaam solution ci dimbali ci waa ji nga xamante ne moom mooy Adama Dione. Waaw, loolu bëgg naa vraiment.
Soxna Kiné Laye, dama ciy kontaan bu baax a baax, ndax leen naan feccum liir bu neexee yaay jaa jàpp ca mbagg ya. Li tax ma am fit bu toll ne bi ngeen ma woowee ci émission solution ma ñëw, mooy que ni dama am samay partenaires yu may liggéeyal, muy partenaire yu xaween.
Dëgg la.
Muy partenaires yi nga xamante ne si macha Allah, bi ci njëkk mooy Femme face au développement. Aminata Ndiaye jiite ko, madame la présidente, madame Bal. Macha Allah, defe naa ne kooku booy tudd social ak développement, boo jàkkaarloog moom, macha Allah, di nga taxaw, ndax moom ci lépp la lay wuy si. Bu dee ci solution bu la jàppale si sa dëkkuwaay, dina la wuy si. Bu dee loo xamante ne formation la, dina la wuy si. Bu dee fekkente ne si tey jii solution la boo xamante ne si war nañ cee taxaw ak sa njaboot, dina ci ànd ak yow ba mu sedd guy. Ñu génn ci loolu, maamaat beneen partenaire boo xamante ne ñoo ngi koy wax waa Urbasen. Macha Allah, ñi nga xamante ne si defe naa ni kër moo leen tax a jóg. Fekk la ci solution, ñoom seen dimbal sax ci fi ñu ko basé mooy ci jaaykatu gerte bi nga xamante ne moo yor taabalam, macha Allah, teg gerteem di jaay. Kon kooku boo nee danga koy dimbali ci kër, kon ndimbal moomu defe naa dëgg la. Ndax bu fekkente ne si da nga tabax say HLM ba mu rafet, viabiliser ko ba mu baax, da ngay teg ku la jox di 10 millions nga jox ko kër, ku la jox 5 millions nga jox ko kër. Mais ñii non, dañ lay laaj ay 30 000. Bu fekkente ne mën naa nekk, wala ñu laaj la 100 000 pour ñu jox la kër, ngay fay ndànk-ndànk, xool sa doole antan nga koy fay loolu ba kër ga jeex, nga moom sa kër. Waaye bu dee solution yu mel nii, defe naa am na beneen taxawaay bu ñu ci taxaw. Te buñ ca yeggee, incha Allah, dinañ ànd ak yéen ci terrain bi, ànd ak télévision bu ko defee ñun ñu wax la lan la ñuy def pour mën a génn ko situation.
Waaye yow, lii neex na de.
Macha Allah, ñun noonu de la ñuy doxalee.
Waaye yaa yow soxna Anta, nii ngeen di def?
Waaw, lii la ñuy def ñun.
Ah, kon macha Allah, man kontaan naa seen xolal, man bokk naa si yéen ah.
Waaw, jeex na.
Man seen laa bokk, ndax man social laay dox. Social ku ma sama damay mel damay xataraayu.
Waaw.
Waaw, damay mel damay xataraayu.
Ma war a def damay waxaat, damay léegi bu ma waxanteeg yow rek.
waxaat, damay
Damaa def benn coup de téléphone.
Man kay gis naa la ndeysaan, yaa ngi seetaan émission bi rek.
Waaw kay.
Automatiquement rek ma gis nga woo téléphone, ah président, ma ne ah sama waa ji xol tooy na.
Wallaay ndeysaan.
Kon ma koy waxee xol day tooy xepp am yéen Da nga cay gaaw.
Ndimbal da nga cay gaaw. Ndimbal da nga cay gaaw. Ndax nit boo ko fekkee ci ay problème, woo la ne tey boo tëddee ci néeg bu baax ngay tëdd.
Waaw.
Sa télé, sa ventilo tiim la, sa clim tiim la. Tey jii boo xëyee joxe dépense, ñu joxoon la, nga dem duggi, ñu toggal ceeb bu neex nga lekk. Loolu ngay tiim di ko lekk, am na koo xamante ne si tey jii amu ko.
Am na loo xamante ne kooku amu ko, am na ñoo xamante ne amuñu loolu. Waaye soxna Anta, dama ne nit ki boo ko waree dimbali, dimbali woo ko, nga seetaan ko ba mu dee.
Waaw.
Wallaahi, jaru ngay def autopsie yaa ko rey.
Wallaahi, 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 wallaahi lay maxtaar.
Jaru ngay def autopsie yaa rey jëmm jooju. Te nañ fexe ne ba waajee. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom ci kattanam gu màgg ba yërmande mu bëri gi.
Wallaahi.
Moom mi nga xamante ne mooy faj aaju di di faj solution yépp.
Wallaahi ndeysaan. Kenn moom rek la.
Ah, maa ngi koy ñaan ci kàttanam gu màgg bi, yërmande bu bëri gi. Xol yi mu def ci xoli nit yi nga xamante ni ñoo war a dimbali jëmm jee, ñu dimbali ko balaa muy taw. Man sama borom mooy taw bu fekkee waa ji foofu ak ay njabootam loolu, te léegi mu taw.
Beneen affaire.
Beneen affaire, loolu mooy sama problème. Ba pare damay ñëwaat sa wàllum kër googu, parce que loolu daf ma intéressé. 150 mi nga am kër, man boole leen ma ci foofu.
Waaw, jeex na.
Boole leen ma ci foofu parce que il faut, waaw, boole ma ci foofu, dama xool man bokk naa sax si yéen.
Waaw, parce que loolu pour nga bokk si sax du loo xamante ne lu jafeñ la.
Man daal Waaw.
Par groupe de 35 personnes ngay la ñuy dajale. 30 yi adulte la ñuy doon, mais 5 yi ay jeunes lay doon, à partir de 15 ans ba 25 ans. Kon xam nga ne ñooñu ay dinañ dimbaliwaate. Te it nag duñu fekk fonctionnaire ba di la dimbali, duñu fekk borom xaalis ba dañuy dimbali, dañuy fekk ki nga xamante ne néew doole la, borom jaaykatu mango bi wala jaaykatu caaf bi, comme ni ma la ko waxee léegi. Waaw, ñun suñu ndimbal foofu lay kii, te am nañ fi nag déjà terrain yi ñu ngi fii ci Gorom 1, plus de 600 terrain yoo xamante ne si macha Allah mi ngi sur le terrain, ñu ngi taxaw fi mu nekk nii, ñoo ngi sur le terrain. Donc di ñaan Yàlla temps yu néew rek, te xam nga ne ñooñu taxaw defaral looloo pour ñu tabax yooyu du yàgg, ndax doole jaa ngi fi macha Allah, te tamit yéen a jaa ngi fi, te ñoom à tout moment rek ñoo ngi jël ci àll ba ñëw pour fekkee ne xool ñi nga xamante ne si ñoom la ñu war a dimbali, ñu nekk fii ci Sénégal macha Allah, ci région yi fépp na am fépp foo fenn foo xamante ne seen tànk du fa dem pour xool néew ju doole di leen dimbali. Dama ne kooku ñooñu dama wax ne ñu jara àndal lan, ñu jara liggéeyal lan, ñoom ñooy waa Urbasen, di ñi nga xamante ne si tey jii dara taxu leen a jóg, jàppale jigéen ñi, jàppale jeunesse bi, ñoom ñoo leen tax a jóg macha Allah.
Ñooñu ñu jar a dimbale lañ. Waaye ñu war a àndal liggéey ak ñoom lañ.
Ok, surtout.
Ñu war a tudd lañ nag, ñooñu nag ñëpp dañoo war a dégg.
Te nag dama la Dama lay wax leen de.
Ñoo ne ñëpp dañoo war a xam.
Lépp lu ñuy def, bëgguñu télévision tiim leen, bëgguñu rajo tiim leen, bëgguñu média tiim leen.
Ah, bii de dinañ leen tiim. Solution bii moom, solution bii moom, bu ñu ma réglé sama waajee Adama Jon bee ci toolu tubaab.
Waaw.
Télé dina leen tiim.
Ah, macha Allah, macha Allah.
Dëgg neex Yàlla, parce que dafa sedd si xol, dafa sedd si xol, soxna Anta. Nga def émission, nga woote, ñu bëri am ku njëkk a ñëw réagir. Ñëw même ñëw bi nga ñëw nii rek dafa neex. Sa kii bi nu mu demee, affaire bi nu mu demee, nga ne bëgg naa carrément ñu waxtaan ci, bëgg naa carrément bu ngoonee ñu ànd ak yow dem ba ci site bi, ñu xool waa ji. Loolu dafa sedd xol, loolu dafa sedd xol. Anta, da ngay yow yaa ngi wone carrément ne yow Bambilor da nga fay dëkk, mais Bambilor, problème Bambilor ñor na la. Yaa ngi wone carrément yow lii ngay dox dëgg la ci yow, ci social ngay dox. Alhamdulilahi rabbi alamin. Waaye ma li ma lay ñaan rek, bul def comme sama gars yi nga xam te lu Yàlla xam doy na, am lu ñu am ba bëgg rek jël seen téléphone daal di koy def leneen, wala jël seen oto jàpp ko, couleur ko ñuul, ñuulal ko. Bu nekkoon weex la, ñuulal ko mu ñuul. Waaw, loolu day am.
Day am, day am.
Day am, day am. Anta, man dama politique, politique naa. Politique naa, sama doom moo tax ma arrêté politique, mais politique naa, dama politique. Xam naa nu ñu politiquer, xam naa yoon bi, politique naa bu baax, fanaan naa ci àll. Dox naa ba sama daal dagg ndax politique. Kon ma xam naa la mooy politique, xam naa gars yi, mais dama lay ñaan, bis boo demee ba Yàlla may li nga bëgg, billaahi bul changé. Bul changé. Ma bëgg nii nga mel nii, nga mel ko rek te Yàlla kese rek tax. Su boobaa di nga gën a am nit ñi, boobaa nit ñi aussi dinañ la gën a ñeme te di nga gën a am. Wala Yàlla na la Yàlla jàppale, Yàlla xolal ñu dégg la fu sori, fu sori, fu sori, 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 barke Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Ma yaakaar àdduna ak àllaaxira. Kooku moom maa la koy ñaanal, maa la koy ñaanal vraiment, sama xol laa ko tibbee soxna si, parce que sama xol dafa sedd, dama kontaan ci yow, wallaahi billaahi wallaahi tallaahi.
Nga soxna Kiné Laye.
Waaw.
Li naan lu feeñ ci kanam rek mu ngi ci biir xol. Gis nga ndimbal mii, Yàlla dafa maa nattoo ma doon façon nit ñooñu. Xam nga am naa ñoo xamante ne dañ koy xool sax say doom. Da nga ciy xale yi kenn bu am yërmande, boo xamante ne bu gisee mag mu ngi koy dimbali, bu gisee xale bu mu war a dimbali mu ngi koy dimbali. Man nag yoolu Yàlla dafa ma ko nattoo depuis bi ma nekkee xale.
Ndeysaan, ndeysaan.
Avant may dem Europe, sama yaay da daan jékki-jékki mu jàpp kenn indi ci loxo, jàpp ci loxo, ñëw ba ci kër gi naan ko: "Yaay, kii nañ ko dimbali. Gis nga ni mu sonnee, nangam nangam." Te Yàlla nattoo ma ma dem Europe. Donc ci social boobu, ci développement boobu, dafa doon loo xam ne dafa nekk ci sama xol. Man du ma fekk koo xamante ne si tey jii boroomi million la, wala koo xamante ne si tey mën na boppam, ma dem ko dimbali. Damay xool ndimbal, da ngay xool ñi nga xamante ne ñoo ko yeyoo ak ñi nga xamante ne si tey jii am nañ besoin bi, nga dem dimbali leen. Bu ko defee da nga ci am Yàlla, di nga ci am Waaw, di nga ci am ndam.
Di ci am yonent, di ci am ñaan, Di ci am ndam.
Donc kon li nga xamante ne si mooy sama liggéey fi mu nekk nii, muy social bi ak développement bi, defe naa politique bi sax doo fekk.
Da ko cay fekk.
Politique bi fii laa ko teg.
Waaw.
Fii laa ko teg. Li ma gën a ñor
Mais teg ko fépp rek, teg ko ci ñaar loxo yëpp. Teg ko ci ñaar loxo yëpp. Teg ko ci ñaar loxo yëpp, parce que waaw, parce que loolu des fois day jaadu. Day jaadu ci dëkk am nit ñoo xamante ne noonu la ñu bindoo. Ñu nekk fa autorité. Loolu dafay jaadu ci dëkk. Dafay jaadu, teg ko sa ñaar loxo. Soxna si, incha Allah, Yàlla na suñu borom defal ndam. Nga am si xoolal lu kawe sa njort nag, ci barke laa ilaaha illallaah Muhammadu rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Jàpp ko fi nga ko jàpp, nee naa la foofu la. Kon boog xam naa lu ñu desee si waxtu bëriwul noonu noonu, dañuy jaadi bàyyi nga.
Waaw, def sama dernier kii.
Dernier, waaw, waaw.
Waaw, soxna Kiné Laye, di kontaan bu baax a baax. Macha Allah, ci émission bi nga xamante ne ci tey jii dama ko ñëw fekk sama doom yi nga xamante ne si Matar, dama koy ñaanal Yàlla lu mu man ren Yàlla na mën déwén lu ko. Macha Allah, mu doon xale bu baax nag, xale boo xamante ne si tey jii xam nga ne tey bis boo amee ay milliards, Bambilor dinañ ko sentir.
Bambilor dañ ko sentir.
Ndax ki am lu tuuti ñëw def lu toll nii, bis bu amee lu rëy, macha Allah, kenn dootu ko waxati. Yéen tamit ngeen ñëw di ko jàppale bu baax a baax, ndax leen naan doole jën ndox. Macha Allah, bi ma ñëwee jàkkaarloog yow, man dama am satisfaction, ndax man dama bëgg jàkkaarloog femme bu am xel, femme bu am idée, koo xamante ne si tey jii dara ñoru ko lu société bi moo ko ñor, te soxna Kiné Laye noonu nga mel.
Ay waay.
Te macha Allah, leen naan bon, kii bu buum gu dagg mu ne morom ma lay fekki. Te incha Allah lii nga xamante ne si mooy sa émission bi, ah, dinañ ci liggéey de.
Incha Allah.
Dinañ ci liggéey bu baax a baax.
Incha Allah.
Waaw, tey parce que nee naa nga xamante ne si tey jii moom la ñu war a seeti tey fële ca montagne, mu nekk si situation bi, incha Allah du ñu xaar tey, du ñu xaar suba, du ñu xaar ginnaaw suba, tey rek la ñuy dem.
Macha Allah. Incha Allah.
Nan la demee.
Incha Allah.
Luñ ci mën a def mu gën a gaaw ñu def ko, parce que ndimbal day gaaw.
Incha Allah, incha Allah. Kër sama mbokk yi, xarit, damaa kontaan ba xaw ma instant bi, billaahi ma wax sama yaram a ngi daw.
Léegi El Hadj Mansour Faye wax naa yaram daw na, El Hadj Mansour Mbaye, mbaa yaram daw na ba sama tànk sax mi ngi naan kërëj kërëj kërëj, yaram dafa daw. Dama kontaan instant bi. Kon def leen ni soxna si. Sa mbokk yi may xool di ma seetaan, def leen ni soxna si, yéen ñëpp laa woo. Appel ñëpp laa ko def, Télé Zone 7 TV laa ko def, laa leen woo yéen ñëpp. Waaye nag Yàlla dafa def nag, Yàlla dogal moom yi nag ndeysaan mu njëkk a ñëw. Di ko ci gërëm, di ko ci sant, ka ñaan Yàlla defal ko ci ndam bu baax a baax, lépp loo xamante ni soobu nañ ci. Yàlla suñu borom mi nga xam ne dara tëwul, moom mi borom asamaan ak suuf, ni ma koy faral di waxee, moom mi buuri buuri, moom mi am lépp, mun lépp, moom mi dara tëwul. Mu koy ñaan bu jàppale ñu ba indi nañu saafara si suñu problème bi, mën a muy solution ci kattan bu waag ba yërmande ba barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di la gërëm, di la sant yow.
Soxna Kiné Laye, yow maa gërëm ba pare te du ma gërëm sama alaaji, xam naa.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw de ba njëkk gërëm. Di nuyu sama tonton grand jantal, bàyyi ma ñëw. Tonton grand jantal laa bëgg nuyu ba pare. Tonton grand jantal, koroog damaa def émission pare nuyu ma ko, dama kaa fàtte. Xam nga des fois xel day fatu. Di nuyu sama mag ñëpp, Mam Fatou Ngom, Oumy Ngom, Babacar Ndiaye, Abdou Khadir Ndiaye, ñëpp, sama yaay Fass Seck, même na ay dara ndeg noo ngay saar sama doom, yéen ñëpp nuyu naa leen, parce que su ma fu nekkee di lim, ne nañ ku lim day jum, déedéet, ku lim doo jum, mais ku lim di nga fàtte. Yaa ngi dégg, kon boog waa doo matal, nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp. Waaw, waaw, léegi nag ba pare nga doog a nuyoo, waaw, nga bëgg a jël sama nuyoo bi, sama tonton bi. Waaw, duma ko nangu de.
Sama xarit nga doon lëngoon.
Waaw. Dara dootu ñu tàqale, incha Allah
rabbi. Macha Allah, ma ne damay kontaan di gërëm bu baax a baax waa Bambilor. Bambilor mënuma leen a fay. Ndax defe naa ko am àll 20 at. Te heure boo ñëwaatee la nga fekkoon rek nga fay fekk. Muy nit ñu la bëgg, nit ñu la jàppale, nit ñoo xamante ne à tout moment koo ci dajal ay bëñam ngay gis mu lay akkawliku. Kon mënumaa fay waa Bambilor.
Macha Allah, dangaa bëgg lu nag.
Grâce à ñoom.
Dangaa bëgg lu nag.
Sama groupe yi nga xamante ne si tey jii ñoom ñoo taxaw.
Macha Allah.
Ma leen woo suba ci ngoon ñoo nga ca. Bàyyiwul nañu wéet benn yoon moom, maa ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Te soxna Kiné Laye, financé naa 40 femmes temps yële passé, mu doon 19 millions. Te incha Allah fan yu néew fii ak 2 semaines, maa ngi fas yéene financé waat 450 femmes.
Waa kii xanaa kii moom ku muy xeexal moom. Waaye lii lan la, mën ko di ko def rek jar na lii. Ah, waaye itam soxna si nag defal nànk nag, nànk méttiwul nag. Xoolal, soo mënee da ngay baale, ndax ñu bëgg a def mën a def te defuñu yow tamit nag. Ba jël Ah, loolu mu dëgg la moom.
Da ngay gaaw. Population bi sonn sonn ba bëgg a dee, nga yor say millions di ci def lu la neex.
Def la neex.
Yi nga xamante ne waa Femme Fass dan ma ko jox.
Waaw.
Dama siy dimbale jigéen ñi nga xamante ne si ay daan ko te jigéen ñi dañoo am jom.
Dañoo am jom.
Dañoo am jom, Man di gërëm jigéen ñi Bambilor.
dañoo am jom.
Maa ngi leen di gërëm kaw ba suuf, bàyyiwuma kenn, sama morom yi may àndal.
Dëgg la.
Gërëm samay doom, di gërëm nag surtout sama alaaji bu ñaawul bii.
Ndeysaan.
Nga xamante ne si xam naa télévision yi sax dina ne waa tey ñu sax jëkkër ji, ndax fu ma dem ak moom ay ànd.
Waaw, lii la.
Macha Allah.
Ndeysaan.
Di ñaanal Yàlla ànd. Yal na Yàlla yokk taxawaayam. Macha Allah.
Mooy tonton grand janta wala papa tons, parce que tonton grand janta ma maa ko moom. Léegi baa ngi def papa tons.
Papa tons.
Waaw, papa tons, waaw. Ba pare soxna si, damaa bëggoon 10 xar ci tabaski bi.
Macha Allah.
Xamu ku ma koy may nag. Gaa yaa ngi commencé ñëw di ma sollicité ay waxu xar, ay man fu ma jëm. Ñoom gaa yi ndeysaan dañuy ñëw di ma wax ay sollicité ay problème yoo xamante ne yow yoroo sax. Ay waay, yaakaar bi ñu am ci man, Yàlla bu mu tas. Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye Yàlla am na ko. Fekk man jëndaguma sax xaru tabaski. Yaa ngi dégg, mais bëgg naa 10 xar. Xamu nu ma koy defee ba tas ko, tas ko, tas ko.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, 10 xar yooyu su ma ko amee dina baax.
Incha Allah.
Yow man a yow ñoo far yow. Man a yow ñoo far, incha Allah dina baax. Yal nañu Yàlla boole jàppale.
Yàlla defal jàmm.
Problème 10 xar boobu moom diisaat naa leen ko. Noonu na nekk ci.
Waaw, ñu wër rek.
Ñu wër.
Ndax gaa ñu baax ñaa ngi fi yor yu baax yoo xamante ne tax dara taxu leen a jóg.
Lu def lu baax, lu def lu baax, lu def lu baax. Dëgg la, dëgg la.
Kontaan bu baax a baax, macha Allah.
Dëgg la, dëgg la.
Ci émission bu am solo bi mooy solution. Kon yal na Yàlla solutionné lépp mu gaaw.
Amin yaa rabbil alamin, amin yaa rabbil alamin, amin, amin. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di bëgg ñëpp def nii soxna Anta rek. Waaw, la dame de fer. Ma ne naa la dame de fer, waaw, dëgg neexul. Waaw, kon bokk ñu def noonu kon ba.
Waaw, incha Allah rek. Xam naa tey ci ngoon rek, bu ko
incha Allah ci ngoon. Incha Allah. Incha Allah, da ngeen 18 heures wala?
Waaw, 18 heures.
18 heures c'est bon. Waaw, incha Allah rabbi. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nu ñu ko waxee woon rek, soxna Anta. Sànq dañu nekkoon télé ba, ñu waxtaan waxtaan bu am solo. Après nag léegi ba nga gisalee sa bopp, sa xol tooy lool, ngeen ma soxna Fatou, léegi dañuy fexe dem ba ci site bi pour ñu xool. Tungu ne nag du teew ñu nataal, te wedd gis bokku ci.
Ah, asalaamaaleykum soxna Kiné, maa ngi nuyoo bu baax a baax Laay Maxtaar. Lin naan wedd gis bokku ci.
Tey ci suba bi ma invité ci télé bi, bi ñu tegee film bi ma xool, amatuma woon benn résistance pour toog te gisuma fee bi. Waaye nag Olof Njaay dafa wax ne tey jii maanaam ku am kuddu doo lakk. Te li tax ma am fit wu toll ne ñëw sur le terrain xool ko, nit boo fekkente ne danga koy dimbali, da ngay xool ñi ka nga xamante ne si tey jii yeyoo na ko nga def ko. Te ñi nga xamante ne si ñoom laay liggéeyal, muy waa Urbasen, di ONG boo xamante ne si leen taxu koo jóg, jàppale rek moo ko tax a jóg. Xam nga ne tey jii fit wi ma am ba tey jii bi ma gisee problème bi rek, sur le champ dama woo soxnaam, madame Keita, sama rakk jooju baax lool, macha Allah, lu mu am dimbalee ko doomu aadama yi, deseeg Yàlla asatuma jëkkëram. Lii nag li ma si mën a def rek mooy que ne nii ñu ko jëlee nii, incha Allah, bu fekkonte ne si tey ji moom mi ngi fi, mooy ànd ak ñun ba fii. Léegi la ma ko wax ne ma fekkonte ne si Keita mi ngi fi, da ngay ànd ak moom ba foofu mu xool fee yi. Waaye mi ngi mel ne rek moom laa àndal, ndax moom lépp loo xamante ne si xalaat na ne tey ji ndimbalam war na ko see def, da ciy waxtaan ak jëkkëram, di ko ci xiirtal, te jëkkëram sax noonu la ko Yàlla bindee. Kon dama wax ne lii amuñu lenn daal luñ ciy wax lu dul xool ban solution la ñuy def yoo xamante ne si nu mu gën a gaawee, bu ko defee génne leen ci solution bi. Kii nga xamante ne mooy borom këram moo taxaw ni soxna si, macha Allah, li muy liggéey mooy dem ci carrière kii yi nga xamante ne si wàcce nañ fa ay béton ba mu jeex, mu toog di lay di si mën a jàpp, di si jàppale ay doomam. Te defe naa ne dëkk bi am na ñoo xamante ne si tey jii bu leen neexoon suba suba coono bi day jeex. Waaye nag ñun nag mënuñu, amuñu, waaye Yàlla mën na, am na. Te incha Allah bu neexee Yàlla, liñ ci mën a taxawu daal mooy que ni fexe le plus rapidement possible ñu génne leen ci solution bi. Loolu moo doon tànk yi. Baye Makhtar Kiné ak waa Zone 7 TV, di télé bi nga xamante ne si xale yi, ay xale yu ndaw ñoo, macha Allah, ñoo fa nekk, di gërëm directeur bi Matar ak ki nga xamante ne si de mooy monsieur Sy, ak yow mi soxna Kiné Laye Makhtar. Yow it moom dañ lay sant, dañ lay ñaanal Yàlla, ndax am na loo xamante ne si am na ñun xëy na duñ ci joti ji, waaye yow mi am courage yu dox. Te it nag mi ngi noonu, ku xam fii xam ne ñëw fi yombul, nga dox ba gis fee bu mel nii, woote def appel ci télévision yi que ne leen dañoo bëgg ngeen ñëw jàppale ñu ci, ndax dañoo am sunu mbokkum jullit moo xamante ne si soxla na ku ko jàppale, soxla na ku ko dimbali, soxla na ku ko orienté. Ah, ñun tamit comme li ma la wax rek, incha Allah bu neexee Yàlla, liñ ci mën mu néew mu bari dinañ ko ci def. Képp koo xamante ne si ñoo ngi liggéey ak moom, muy ONG, muy ñoo xamante ne dañuy jàppale nit ñi ci ay financement, dañuy jàppale ci nit ñi ay moyens, incha Allah dinañ ci lancer lii. Ndax ginnaaw filmé nañ ko, incha Allah fu ñu ko war a dugal rek dinañ ko fa dugal bu neexee Yàlla. Bu ko defee ñu jàppale leen ci nu mu gën a gaawee, surtout nag nu mu gën a gaawee. Waaw, loolu daal maa ngi koy ñaan bu baax a baax, macha Allah. Di gërëmaat madame Keita, sama rakk ji nga xamante ne si tey jii maa ngi ko fekk mu nekk ci këram, sangu ba pare war a toog xaar jëkkëram, ma ne ko déedéet, jugal. Ma ne ko jugal, damaa bëgg lii may dem seetaan, lii may dem xooli, ma ànd ko yow, xool ko ak yow. Mu doon na nit ku baax, ma ne ndimbal rek moo ko ñor, ndax nit ki di nga gis sa jëkkër di yëngu ci social ak ci développement ak di dimbaliwaate, nga ko koy tere wala nga ko koy xañ. Waaye lu Keita di def ci lu baax rek, di ko def ak waa ONGMB, di ko def ak nattangoom yi mu àndal, jabar jaa ngi ci nopp bi à tout moment. Kon di ko ñaanal Yàlla, madame Keita Dabo, Yàlla na nga dund ba sa doom yi di la teral, te incha Allah dina am, ndax kuy baax ku ne Yàlla moo la gën a baax. Waaye soxna Kiné, kontaan nañ bu baax a baax, ndax li naan weddi gis bokku ci, te lii li mu laaj mooy urgent, te incha Allah dina ci def sunu kéemtulaay kattan. Jërëjëf, merci.